Booy déglu ko. Booy déglul booy mbasa mbasa. Nga ne loo ma digal ma def ñëwal. Leyti Sène. Beneen micro bi na ñëw. Yes. Waaw.
La ilaha illallah. Déedéet déet. La ilaha illallah, le 1er janvier. Reug Reug, Reug Reug Bodian, Reug Reug Bodian, yóbbu Reug Reug. Yóbbu Reug Reug, le champion du monde. La ilaha illallah. Baye Balla, Baye Balla.
Waa Lamine.
Baye Balla, fii kenn feebaru fi.
Déedéet.
Baye Balla.
Ah.
Ñii dara dalu leen, jarul sax laaj loolu.
Déedéet, non, loolu moom du loolu. Boo gisee Reug Reug ni mu def léegi.
Waaw.
Gis Boy Niang ni mu def léegi.
Waaw.
Xam ni ñoom ñaar kenn ku ci nekk yaa ngi ci forme.
Non, ñii dara dalu leen. Wax Coow li bari woon na.
Déedéet. Waaw.
Ñaari mbëri duñu bëre.
Waaw.
Médical mu ngi xeeñ.
Ah non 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 non, loolu moom.
Non, bàyyil bàyyil.
Non, loolu moom.
Waaw.
Lamine.
Waaw, nee nañu arrière, nee nañu arrière.
Lamine. Lamine, loolu moom na la leer ni waxu mbedd la rek, loolu dara amu ci. Reug Reug, macha Allah, il est toujours en forme. Boy Niang numéro 2, boo gisee ni mu bàkkoo léegi wuti borom sabar yi, xam ni il est en forme, macha Allah. Li ñuy ñaan kay mooy Yàlla yóbbu nu ci le 1er janvier, date historique la, ñu béggal Sénégalais yi comme Gaston Production ni mu ko doon defee.
Macha Allah, loolu am na solo. Reug Reug, kaddu gaa ngi noonu, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Allo.
Reug Reug.
Waaw.
Kaay fi, taxawal nii.
Salaamaaleykum. Maa ngi nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu assistance bi yëpp fi ne, di nuyu sunu grand yi fi ne, su mel ni Balla Gaye, Eumeu Sène, Lac de Guiers, Alioune Seye 2, Lirou Diane. Di nuyu champion yi toogoon fii ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu sama papa, di nuyu Leyti, di nuyu sama boy yi fii ñëpp, maa ngi leen di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant. Waaw, di nuyu Eric Favre, maa ngi nuyu Eric Favre bu baax a baax, jàpp na si affaire yi, sama compagnon la, maa ngi koy ziar bu baax di ko bëggee.
Léegi Reug Reug nuyu na ba pare Lamine, ñu bàyyi le fils de De Gaulle, Boy Niang numéro 2, moom tamit mu nuyu Sénégalais yi ñuy seetaan, nuyu Côte d'Ivoire, nuyu monde entier. Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Maa ngi sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant sumay ñaari waajur, di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Sada bi, waa kër Cheikh na Mohamed Fadel, di nuyu suma waa kër papa, suma sëriñ Cheikh na Cheikh Aya, di ñaan Yàlla Yàlla yokk seen leeram. Di nuyu ñëpp ñu fi toog, di nuyu promoteur Makan, di nuyu suñu papa yi fi toog yëpp, di leen jox seen cër. Maa ngi nuyu champion yi, Balla maa ngi lay nuyu ak Eumeu. Maa ngi nuyu ñu ma àndal ñëw fii, Di nuyu waa Côte d'Ivoire bu baax a baax. Di nuyu sama mbokk géwël yi, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Di nuyu le champion Omar Kane Reug. Depuis loolu gisee wu ñu war a am occasion bi, mais damay profité balaa may commencé dara di ko félicité bu baax a baax. Di la wax ne mbër, félicitation ci ndam bi nga indi Sénégal, parce que ndam boobu indiloo ko sa bopp, ñu ñëpp nga ko indil. Jour boobu ñu ñëpp ci télé yi lañ fanaan di la supporter, julli fajar seetaan soog a tëdd. Donc Sénégal yëpp fier nañ ci loolu. Donc maa ngi lay féliciter di ñaanal ndam boobu mu jig la, nga am foofu ay yeneen yeneen ndam incha allahu rabbi. Jaajëf.
Loolu am na solo Baye Balla. Non, ñoom nañ ko leeral seen bopp. Parce que coow li bari na ci combat bi naru la am le 1er janvier, ñoom ñaar dafa ci am ku ci nar a dugal médical. Yaa ngi koy dégg, maa ngi koy dégg, ñoom aussi ñu ngi koy dégg. Peut-être duñ def nag lu xew ñoom ñu ciy tontu, mais am nañu occasion pour leeral lu mel noonu. Boy Niang, nga njëkk cee tontu, coow li bari na ci sa diggante ak Reug Reug. Yéen ñaar am na ku ci waaj a dugal médical, yow la wala Reug Reug la, yéen ñaar ci mën ngeen cee tontondoo.
Waaw, comme ni ñu ko waxee, ñun ba ñu nekkee làmb ba léegi làmb coow la mës a àndal, te làmb coow moo koy neexal. Donc comme ni nga waxee rek, combat bu am solo la, ñu ngi koy waaj ak suñu ay mbokk nekk suñu ruq di waaj incha allah. Donc ñooñu ñëpp damay wax rek ñu ñaanal Makan jàmm, le 1er janvier soreewul, ñu bëre ko ci jàmm, yàlla may ñu ndam. Donc day wax ni coow bi moom mënut a ñàkk, parce que làmb toujours ak coow ñoo ànd incha allah.
Rek tontul ba pare ci leen ci loolu.
Waaw, ñun moom ku ñu xam, ñun mosuñoo yàq làmb. Comprendre nga? Ñun ay professionnel lañ, xam na lu baax lu ñuy def. Comprendre nga? Ñun mosuñoo yàq làmb te duñ ko mës a yàq. Man pare naa bu yàgg, pare naa bu yàgg. Waaw, mbër da ngay teel a pare. Pare naa bu yàgg.
Lamine, léegi dañu bëgg a dem
droit au but. Reug Reug, dégg naa la nga ne pare nga bu yàgg. Ñëwal nii Reug. Gars yi may leen ñu tuuti ñu ñëw. Léegi Reug, léegi nga ne pare nga bu yàgg, mais kii ngay dajeel yaakaar naa ni moom tamit pare na ci li mu wax. Kon yéen ñaar ñëpp pare ngeen, mais Reug Reug, kii ngay dajeel dañu gis ni sa adversaire Sa Thiès bi nga xamante ni moo la daan ci arène nationale, kii moo ko daan avec la manière, dafa xeex ak moom, duma ko daan ko bëre ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2 daan ko. Est-ce que sóoraale nga bu baax a baax xeex bi nga xamante ni moo nekk ci Boy Niang numéro 2, xeex bi?
Waaw, moom champion la, nangul nañ ko ak champion bu baax a baax. Mais maanaam dama lay wax tuuti. Li si Sa Thiès newul si Boy Niang.
Li si Sa Thiès newul ci Boy Niang.
Newul si Boy Niang.
Lan moo nekk ci Sa Thiès te newul ci Boy Niang?
Bokkuñu. Man li nekk si man newul si Sa Thiès.
Waaw.
Xam nga combat bu ne daa am loo koy bëree.
Waaw.
Waaw, moo tax ma wax la quoi, li nekk si Sa Thiès newul si Boy Niang, newul si Reug Reug. Loolu la.
Li ne ci Sa Thiès newul ci Boy Niang. Mais Boy Niang loolu noo ko déggee Lamine, noo neen noo ko déggee?
Li nekk ci man nekkul ci ñoom ñëpp.
Waaw. Mais dafa am question boo ko laaj, mais tamit Lamine moom tamit dinaa wax ku ci nekk.